Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Salaamaaleykum waa àdduna. Waaw, ñoo ngi nii ñun doomu yëbale ñaari seex yi. Waaw, di naqaru làmb démb bi nag, barke Serigne Touba Mbacke, naqaru nga trop. Arbitre yi da nga xool li ngeen di def, ndax xam nga arbitre laa teewul loolu neex laay def. Billaay walaay, démb làmb Pokola ak Liss Ndiago bi ba àggee fii diggante Yàlla ak arbitre la, barke alxuraanu karim. Arbitre nañu xool la ñuy def waay tey suraale lu bari.
Làmb ji jeexoon na bu yàgg, làmb ji jeex na bu yàgg. Caxabal bi foo mu jógee looloo noonu ba benn tànk Liss moo génn si biti, beneen tànk mi ngi si kaw saaku yi, fa la caxabal bi ñëwee. Loolu victoire la. Loolu victoire la. Deuxième bu Pokola bi sax loolu victoire la. Arbitre yi ñoom ñoo yàq làmb ja de. Xanaa xool deuxième saako moo newul sit, mais premier saako sit la.
Man daa may laaj, non, man daa may laaj.
Non, xam nga tamit
Bu fekkente ne premier saako yi bokku si làmb ji, dañu ko teel a wax ko waa.
Non, premier saako yi.
Voilà.
Xam nga tamit li problème bi, man damaa jàpp ne sama jàngat man tamit, arbitre yi, combat bi toll na, dafa toll doyoo boo xam ne ñaari mbër yi ay mbër yu mag lañ. Pokola ak Liss Ndiago. Non, dëgg damay déglu ma wax a pare, parce que xëy na mbër yu ndaw yi en général seen combat daana yegg foofu, arbitre daaw ñu ko gaaw a tey. Mais am na combat yoo xam ne pour man dafa war a am ay jël yu leer naññe, jël yoo xam ne amaana mooy tax, parce que des fois ci biir saako bi action yi commencé ci biti saako yi jeexee ci biti, des fois lu ci ëpp day indi coow.
Léegi ma laaj la.
Waaw.
Léegi ma laaj la. Pokola dóor mu daanu boobu amoon tey.
Waaw.
Bu Liss Ndiago daanu woon, recours day am.
Waaw, parce que
bu recours amee, Liss Ndiago, Pokola dañ jox victoire bi te loolu ba di arbitre la.
Même démb ménageur Liss Ndiago démb moom après bi combat bi jeexee nee na day def recours.
Non, kooku bu defee recours, Pokola def recours, victoire.
Waaw, moom non, moom recours am bi nee na Pokola dafa jël benn avertissement avant lamb ji commencé. Mais avertissement yooyu tamit en général ci règlement yi ci ni ñu koy faral di waxee, nee na avertissement boobu noonu nekkul avertissement boo xam ne ci biir lamb ji la koy dagg, mais avertissement la boo xam ne après sa reliquat ci lañ koy dagg, parce que boo laalalee nit ki gàllaaj, loolu règlement bi da koy aaye. Soo laalalee nit ki gàllaaj, arbitre bi mën na laa dóor avertissement, mais avertissement boobu nekkul bokkut ak avertissement bi ci biir combat bi. Xëy na tamit su ma juumul tamit xëy na loolu la, mais ménager bi tamit xaw ma na la ban texte tamit la ko teg.
Arbitre yi démb. Lamb ji leen xam nga arbitre lamb mosu ko dépassé, mais arbitre démb lamb Pokola leen dépassé.
Da leen a dépassé.
Boo xoolee Pokola am na avertissement bu ñu jox boo xamante ni arbitre boo ko fàtte woon.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga kon arbitre yi lamb waru leen dépassé. Lamb démb di leen dépassé. Moom loolu d'accord ma ko.
Dëgg la.
Te arbitre yi man ma sañoon lamb ji war nañu def leen quoi, man ma sañoon ñaari jàmbaar xeex ba génn war ñu leen jox avertissement.
Waaw, loolu tamit war nañ cee xoolaat.
Boo bëree boo daal di bëree lu rafet ba génn si saako yi, loolu avertissement waru faa am.
Parce que lamb samedi bi am na ci mbër boo xam ne noonu leen def, dañoo bëri ba àndandoo génn, arbitre bi woo leen joxe avertissement. Man sax dama ne man d'accord ma ci avertissement.
Des fois tamit nga gën a gis ñaari mbër yu rayante xeex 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 ba génn saako yi ñu avertir la. Déedéet de xam nga lan la ñuy lan mooy avertir su yoon mbër boom tey da ngaa arrêté wala ñu jàppale ngay défendre de arrêté arrêté ba génn saako yi, loolu d'accord na. Mais lii dafa metti nga préparé làmb te mbër bu ndaw dafa metti. Mbër bu ndaw da ngay def am tey si regroupement sax yow say lekk yow du yaa ma gën a xam mooy loolu.
Mais
Des fois yow boo amul ñu la jàppale si bolak yi da ngay xaar lu bëri doole.
Mais man xam la moom jaaxal, ah xam la moom jaaxal, ah xaalis bi ñu dagg mbëri fan lay dugg?
Su ñoom lay yem.
Ma xam la moom jaaxal tey mbëri yaa ngi nii, parce que Seydina mbër day feebar daal mu fa yow. Yaa ngi dégg, tey mbër nga dagg sa licence, yow tey nga dagg sa licence, yaa ngi dégg, ñu fay la, ñu dagg sa xaalis, mbër mi ngi war am 100 000 wala 150 000 reliquat, ñu daggam sa 2000, nga feebar sa 2000 nangu te génn. Lamb ji maam li fi nekk dañ ko war a wax di nga mëre ñeenee ñun waruñu fay, nguur yi moo leen war a fay. Mais suñu xaalis bi ñu koy dagg, ah suñu xaalis bi ñu koy dagg, mbër bu feebaree nañ génnee ngir Yàlla ñu fajee ko ko.
Waaw, loolu moom dañ cee war a wax parce que CNG war naa am kees, war naa am kees sociale boo xam ne tey jii mbër mu feebar.
Ku mel ni Frontière, ku mel ni frontière mi ngi nii.
Waaw.
Xoolal ñaata kaar la daan génne.
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo ko daan topp. Xoolal tey jii mi ngi tëdd fii ni feebar. Ins bi ne mi ngi sant Yàlla, amuñu suñu doole moo tax, mais tamit mi ngi sant bu baax. Mais tamit làmb dafa waa làmb dañoo war a gëstu booy.
Xoolal ki Xaadim Njaay. Xaadim Njaay.
Dañoo war a gëstu booy.
Waaw.
Mbëru démb la woon. Ba mu feebaree.
Saa Kajoor mi ngi nii.
Di nga gars yi war nañu gën.
Saa Kajoor ngi nii, Saa Kajoor dafa feebaroon.
Mama Lamine yaa ko ko rey par ordonnance. Barke Seydina dëgg neexul. C'est que làmb maanaam xaalis bi ñu dëgg mbëri. Day diwaan si làmb di Nga làmb mën a avancé, mais gëwuma ñu ne làmb dina avancé pare te ñoom ñi avancé wuñ làmb. Booy def li nga mën weesuwul jël sa xaalis dem jëndee ko bolok joxe supporter ñu dugg. Booy li ñu mën ñi ngi koy def, mais ñi si kaw di leen jàppale. Làmb ji léegi mbëri mag yi dañ gën a favoriser mbëri ndaw yi. Mbëri mag yi li ñu am am nañ ko pare, mbëri ndaw yi dañu war a may loxo ñu dem. Man loolu laa gëm.
Te règlement bi te ñoom ñëpp ñoo bokk ñoo bokk licence bi ñuy dagg.
Beneen bu si des. Beneen bu si des, beneen bu si des. Homme de tenue.
Waaw.
Nañuy dawal yërmande.
Jox cër gone yi.
Ndax des fois da ngay daal di gis ab booy boo xamante ne si nii day yor misigu mbër mi. Ay dernier biteelam daf koy indi sax ñu koy néewal doole. Ñu koy néewal doole.
Mais foofu tamit en général, foofu tamit en général CNG mooy gérer foofu. CNG am na lu mu la may ci butéel yoo xam ne moom nga war a limiter. Mais des fois tamit am na si ñoo xam ne accompagné da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la yamal fii wala régleel, yow nga ne yow tamit nga bëgg a forcer, te boo bëggee forcer nag alkaati moom bu gisee ngay forcer rek day yow rek.
Waa CNG des fois lu ñuy def duñ ko teg si yoon.
Man Maa ngi
Des fois lamb ji day am kumba am ndey, am kumba amul baay. Da ngay gis comme tey si nii day ñëw di dugg si géew bi wel-wel, nga gis beneen mbër moom tey bu ñëwee ak ku mu àndal sax du nangu mu dugg. Des fois su ñoom la nañuy teg lépp su yoon. Di xam ne nag gone yi seeni rakk, seeni jarbaat, seeni doom rek ñoo nekk si terrain bi.
Man beneen
Nañuy dawal seeni yërmande. Mais nga jàpp nit pata pata dóor ko escanté ko, loolu tamit waaw, wax dëgg Yàlla.
Man benn message lay lancé waale.
Nañuy suturaal ndaw
Benn message lay lancé waale. Dañoo bëgg ñu xam ne Yëmbal amul woyu, Yëmbal amul malfaiteur. Yaa ngi dégg, Diamaguène amul noonu, banlieue amul loolu. Policier ngir Yàlla laay woo sóori dañuy wàññi dóor bi négocier booy. Te bu ñu dóoree seen rakk lañ dóor, bu ñu dóoree seen mag lañ dóor, bu ñu dóoree seen nijaay lañ dóor, wala ñu dóor seen papa. Yaa ngi dégg, làmb dafay jeex. Wallahi xasim dañuy def gars yi ba métti trop. Ma si na yow mbooloo mu dajee, ah nga dóor fa benn booy, xol day yëngu te du si man dara.
Dëgg la, dëgg la. Mais yéen tamit nag, yéen tamit yéen sumba yéen waa Yëmbal, lu leen waxal tamit yéen la, ndax seen yéen a fi jékki-jékki stade, ah Yëmbal am na nangam, am na nangam, am na nangam. Te loolu tamit alkaati yi tamit des fois tamit genre wax yi mu ngi koy dégg tamit, xam nga yooyu tamit mën na leen gën a pousser tamit ci booy yi.
Non, loolu waxu
Waaw, waxu supporter la, mais wax tamit.
La, mais Yëmbal ku ko dégg xam ne Yëmbal ay kilifa yu baax ñoo fi Yëmbal ay kilifa yu baax ñoo fi
Dëgg la, loolu man dëgg la, man chaque jour. Chaque jour Man chaque jour stade damay défendre bu ne Yëmbal am na nangam, ma ne la Yëmbal ay kilifa ñoo fa dëkk.
Saa su ne ndaw yaa ngi si jàkka yi, saa su ne ndaw ñaa ngi liggéey nekk seen bopp. Yëmbal amul dara. Yëmbal amul dara. Xëy tedd la xam. Amul dara.
Amaana
nag des fois Yëmbal ñoo weex du weex du nga xam te ne si buñ xasee ba agsi si stade bi rek amaana mooy loolu ñëpp.
Ah mais ngeen àggali ci combat démb yi après ñu soog a, parce que combat démb yi yaakaar naa combat yi fi amoon yëpp neex na. Yan combat tamit démb moo à part Pokola ak Liss Ndiago, yan combat ñoo leen ci gënoon a neex?
Mais man xam fa laay laajee message. Non, Sa Thiès. Sa Thiès. Xaw ma nag kenn moo ko mu téye boppam moo yàqal làmbam. Ak Seydina Sa Thiès mëninam dañ ko bàyyi mu koy bëree. Contre moom Boy Niang waxoon naa ko barke Seydina Mohamed mooy leen mbër mëninam boo kenn tere. Sa Thiès xam la mën attaquant la, bëri tëb daw dóor jaxase, xam nga xaw la jaay doole def fët daan la. Yaa ngi dégg, mais Sa Thiès Eumeu Sène dafa yàgg si wet gi, loolu la na colo samp loxo dem ak moom.
Sa Thiès.
Billaay wallaay.
Sa Thiès bu doon dee sax làmb démb waru ko war a ñàkk, xëy na nag defate ñëw. Mais Sa Thiès ku ko mus a àgg foofu rek yokku na la ànd ak yow deux pieds. Mais tam Eumeu yàgg na foofu noonu. Mais tey jii saa loxo benn loxo mi ngi gàll si ginnaaw, sampal sa loxo ànd ak moom, boo dooree mbot sa épaule mooy yóbbu, mooy dooleel. Sa épaule moom mooy dooleel.
Di wax nag.
Sa Thiès tey jii dafa yàgg si yoon bi, da see yàgg, maanaam ay moromam dañoo ñëw bëreeg moom baka fi dem. Tey jii ne yow Sa Thiès da nga daan topp ay Franc, ñëpp di topp si ginnaawam, tey jii nii di ko laaj di ko laaj, xoolal tey ins bi moom Franc lamb la, te tey jii bu ko Franc dul bañ sax, tey jii Franc am na milieu sax ni du ma ko jël heure bii nii. Instant bi Franc sawaay lamb la, Franc Eumeu Sène lamb la.
Waaw, lamb la.
Sa Thiès combat bi ba fii ba fi Balla tolloo, Balla dafa prouvé, daa prouvé daan ay moromam, daan ay magam ñëwaat. Kon Balla tey jii ne làmb deseelu ko dara. Kon Sa Thiès na xoolaat li muy bëri baax te xam ne ay moromam ñu ngi fi. Ay moromam ñu ngi fi, mi ngi bëgg a yàgg si yoon bi.
Sa Thiès.
Xoolal ay Siteu yi nii yëpp moo leen daan, mais xoolal comme Siteu ñoo daan Siteu ay ñoom ñu ngi si kaw jéggi nañ ko.
Loolu xam la moo ko waral.
Na xoolaat bu baax.
Loolu xam la moo ko waral. Loolu xam la moo ko waral.
Man moom yéene ma ko woon defet moom.
Sa Thiès wax dëgg Yàlla man mi daal man ma sañoon mbëri ndaw yi ñu koy daan paa yi booy fekkente sa affaire bi métti parce que Seydina Mohamed. Mais Sa Thiès man xam nga man fa laa xaw a contre benn côté, yaa ngi dégg.
Sa Thiès dëgg la, Sa Thiès dafa jox cër mag ñi ak say naaw, te mag bu bëggee daan nga xaw a dépassé. Mag bu bëggee daan da koy dépassé. Franc ba mu bëggee daan bu mag da koo dépassé, wax ko lu ko naqar changé bi bu magee teg micro bi lam ñi mu appelé ko Franc nax ko daan ko. Sa Thiès comme Sa Thiès waru woon a yaru, daa war a dépassé Eumeu Sène, wax lu naqari Eumeu Sène, bu lam yi jeexee ba dem gàllam jégalu ko, xam ne ko làmb la, nax naa la daan naa la, mais maa ngi jégalu. Mais Sa Thiès, Sa Thiès dafa yaru. Te kii Sa Thiès ak Siteu booy bi bokkuñu. Làmb léegi bruit mooy tëgg làmb, mais nekkatul léegi ay palmarès. Bu doon palmarès la, Siteu ak Modou Lô duñ bëree, dégg nga, Franc Bombardier duñ bëree. Làmb léegi bruit mooy boole mbër yi. Te gars yi promoteur dañu xam ne ñu tëgg baax. Léegi làmb ji léegi mbër bu ne da nga am sa promoteur, yaa ngi dégg. Tey jii moom bëggee jël sama seex bii nii di ko boole Siteu, bu may ci fay ko lu ndaw, dafa fay Siteu loo xam ne si du ko bañ. Làmb ji léegi ma tax làmb ji léegi mbër mu am promoteur dal nga si. Da waa taamu nag foofu la ñu rawee waa banlieue. Waa taamu jàppale bi la ñu am, waa banlieue si jàppale dafa des. Banlieue da day xool ba mu bëri si bëree pare, ndax ci Seydina Muhammad ay borom la topp, te loolu tekk ngeen ko mu gën dama xool leneen. Banlieue dañoo sonn si làmb, billaay wala, te buñ jógee ñu agressé lañ, ay sàcc lañ. Loolu ay dañu sàcc de, dañoo amul luñ jëlee ay kaar, moo tax ñu tax ba stade, mais bu amul lu leen gënal dañ jël ay kaar sa bi ci dugg stade. Nice, ñu jégalu ñëpp nag, waaw.
Noonu la demee sax.
Jaajëf sama gars yi.
Taw féex.